Boy dari xanaa ma demee woon noonu.
Ay waxati ko de zone bi leen feesal.
Ah,
Yéen da ngeen mën a feesal zone yéen.
Yéen ñi yaa ngi feesal stade yéen.
Boy, stade bi, boy, stade bi feesut, boy.
Bi man moo dee pass gay UDP suma caay.
Waa yàgg na, xam nga.
Bi gay Barrow rek a koy naan.
Say lu mu wax, déglu say lu mu wax, déglu say lu mu wax.
Yeah, Barrow.
Ah, suma brother, fii ceeb bi doo leen ko mën a naan nag. Waaw, fii comme ñun ñu fi ceeb.
Boy, paas leen say bi, boy.
Ñun soose ñoo moom dëkk bi. Ngeen maa jaay dof, ngeen maa wax ne UDP
Bi, boy, paas leen ñu caay bi, boy.
At bi xam nga luñ nekk di liggéey. At bi xam nga luñ nekk di liggéey. Xanaa dégguloo ko ay xam nga ñaata tali.
Boy, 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 du moom One Gambia.
One Gambia la moom la.
One Gambia, One Gambia.
Boy, na seera, na seera, na seera, One Gambia la. One Gambia, One Gambia, One Gambia. Eh boy, peace and love, One Gambia.
One Gambia.
Yeah man. Nga ne nu fa demee?
Pital loolu ñi kii dama ñëw ma ne ko ne paasal ataay bi na daw, kii mu maa ne soose du naan ataay, ku nekk yoro yoro du naan ataay.
Ba waaye uyu ma, yéen xanaa Gambia naka ngeen ko bugg a tooñee?
Suma brother, waaye xoolal lii, boy, lii.
Non, waaye déglu ma, lii uyu ma, lii nit la.
Kii ma mun dëkk bi.
Xam nga yaa ngi understand.
Ah, suma brother, boy.
Comme Gambia dégg non, déglu ma, déglu ma boy, gis nga lii yëfi politique la.
Soo xoolee lii sax di nga xam ne ñoo moom dëkk bi.
Xam nga yaa ngi understand. Kii soose la, yow saraxule nga. Boy, ñun ñoo bokk a dëkk bi, xam nga yaa ngi understand.
IET, I beg you be lazy.
Badness Record.
Hey, yeah. Badness Record. Tunkanigo, oh. Adama Barrow Tunkanigo. Lawyer Darboe Tunkanigo. Mama Kandeh Tunkanigo. Fabakary Jatta Tunkanigo, oh. Musa Batchilly Tunkanigo. Halifa Sallah Tunkanigo. Ahmad Bani Tunkanigo. Mai Fatty Tunkanigo.
Hey. Bakola komata mofo nyatota bita do fana ye samata afai banga nyomuta politiko kana tinanda mai nyobula no kana nyobula hana duta yamfole ya faya yamfuta khorom maga me kuma mesu akhiri ngalari khorom maga me kuma.
Tongon nampa sugari. Oyani sakfabe. Gambia re masuni bani. Ibe galala hona kambono ndinino. Magafale. Magafale. Tongon nampa sugari. Oyani sakfabe. Gambia re masuni bani. Ibe galala hona kambono ndinino. Magafale. Tunkanigo, oh. Ibrahima Jagne Tunkanigo. Ismaila Ceesay Tunkanigo. Keba Jallow Tunkanigo. Henry Gomez Tunkanigo, oh. Lamin Diba Tunkanigo. Ousman Jammeh Tunkanigo. Bunja Dabo Tunkanigo. Ali Touré Tunkanigo.
Hey. Dol meta batala le domoro dakol yata kon ko bon fala le meta munyala le Gambia damalle ko nyanta ka chala le yutsol kam fata e kam fata nyanta ka tamale sanata santata sanata kunyanta malale.
Fonawek te Gambia. Gambia ban fa kan Gambia. Traffic block ta silo te Gambia. For embassy te Gambia.
Peaceful coexistence is the only catalyst to achieve sustainable development, and it cannot be kept by violence, but through understanding and unity. Peace has no substitute, and no to political or civil war. The destiny of our homeland rests in the hands of the political leaders, and they must lead by example. Without a loser, there will be no winner. And our target should be the Gambia to win and compete globally without a replica of 2016 political impasse.
IET, I beg you be lazy.